Ñun fi mu toll nii, moom ak ay chauffeur am ñooy nguuru, ñoom ñoo tal football. Ñun taluñu ko, ñun dañoo xiif. Moom mooy suñ premier ministre, na ñëw ci urgence yi. Ma waxati ko, ceeb beeg diwlin bi, location bi soxna Khadija doon wax léegi, ak mbay mi, nawet bii di ñëw. Mooy suñu premier ministre, moom moo war a doxal politique bi. Tal na football ak seetaan football ak ñuy football. Ah, xelam dal na kon. Ñun de dañoo sonn, dañoo xiif, taluñu ko de.
Waaw, mais bu mu loo nekk ministre Ahmed guddi di nga.
Ceeb bi dañ ko wàññi, dëgg la, mais kan moo ko wàññi? C'est pas l'état du Sénégal, déedéet. Ceeb bi daa wàññeeku ci àdduna wërngal këpp. État du Sénégal wàññi ko de, ndax gëm naa ne ceeb bi wàññeeku France nii, en même temps ceeb bi wàññeeku Inde, ceeb bi wàññeeku Chine.
Ban France
du Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, moo ko fa wàññi. Ceeb bi dafa wàññeeku fépp ci àdduna. Donc buñ fi génn naan ñu l'état du Sénégal, ce régime là, duo Diomaye Sonko, wàññi nañ ceeb bi nang.
Gis ngeen gars yi, bilaay walaay, opposition sénégalaise dama leen yërëm, mais ñi, c'est-à-dire man ñii dama yaakaar ne dafa maanaam dañu set, dañu soxor ba jaar fa mel ni seen xel yi dafa dem quoi. C'est-à-dire ban France lay wax ni ceeb dafa wàññeeku? Xanaa du France gii ma nekk man. Sous région bi instant yi Sénégal, sous région bi Sénégal a gën a yomb ceeb, te loolu état bu Sénégal da cay liggéey ànd ceeg commerçant yi. Xanaa Sénégal amul ay importateur? Nguuru Sénégal na taxaw ni wàññi na ceeb, importateur yi toog fa di ko seetaan. Sénégalais yi ñàkk wuñ fayda noonu. Li muy wax nii dara du ci dëgg. Nga Sénégal instant yi, ñi nga xamante ni ñooy dem ci marché bi, jigéen ñi dem ci marché, bu ñu waxantee dëgg rek, instant bi ren bi lay wute na ak at yi passé. État bu Sénégal dañoo inondé réew mi ak ceeb, yónni ay mission ñu dem Inde waxtaan ak gouvernement bi, génne intermédiaires yi, dindi lépp luy taxe ci ceeb pour que sénégalais yi gis seen bopp. Ba war a moo tax ñu mën a wàññi 5000 francs ci saaku ceeb. Ñi ils n'ont rien compris. Côte d'Ivoire, dem leen ngeen xool sur internet prix ceeb bi en Côte d'Ivoire, au Burkina Faso, Mali et partout ngeen xool. Sous région bi ñoo fi gën a yomb ceeb pour l'instant. Instant bi toll nii wàññi bi c'est record la, te loolu ñiy importer ceeb ñi ngi biir Sénégal xam nañ ko, te loolu mooy dëgg. Loolu am amul taxe. Gis nga buñ ko wàññi woon bitim réew, Sénégal ñëw yokk taxe yi, ceeb bi du wàññi ko ci biir réew mi. Il n'a rien compris parce que du indi siwo sax du ko dugal ci port bi, xamul li xew. Maanaam ceeb bi buñ ko wàññi woon muy jar 0 franc fële, état bi ñëw teg taxe yi muy teg, ceeb bi mënut a wàññeeku. État dafa dindi taxe yi, moo tax ceeb bi ñu mun koo wàññi nii, yónni ay intermédiaire ñu dem waxanteeg gouvernement Inde bi, te loolu commerçant yi ñoo ko wax, importateurs yi ñoo ko waxal seen bopp. Sénégal nguur gi def alal ju dul jeex ci subvention, ci engrais, ci jiw, ba tax pomme de terre mel ni, te carotte baa ngi ñëw, même chose. Ni ko président Ousmane Sonko waxoon naan les Sénégalais vont souffrir, mais bii yoon dama koy dëpp, dama naan opposition sénégalaise bi dinañ gën a souffrir ndax ceeb. Président Ousmane Sonko, rappelez-vous bien, jour bi ñu wàññee ceeb bi, mu def discours bi mu waxtaan ak sénégalais, dafa wax ni ceeb bi dinañ ko wàññi te dinañ waxtaan, am na yeneen bateau yoo xam ne mi ngi ñëw, xaw ma ndax yeneen ko fàttali comme dëkk, mu ne am na yeneen bateau yoo xam ne mi ngi ñëw, waxtaan nañu gouvernement indien te ceeb bi dina gën a wàcc. Président Ousmane, loolu ëpp na 6 mois ou 7 mois ci ginnaaw ci la ko waxee woon. Te xoolal pomme de terre d'ici day c'est fini, prix dootul yëkk Sénégal. Soble même chose, carotte même chose, yeneen ak yeneen même chose. Gars yi dañuy liggéey, nekkuñ di fo, mais toog naan bitim réew. Dem leen ngeen xool Côte d'Ivoire lan la fa kilo ceeb di jar instant yi ak saaku. Sénégal rek ngay gisee instant yi saaku ceeb ak 15 700, amul fenn. Ceeb ñu wàññi ci 5000 francs ci saaku bi, amul fenn ci sous région bi. Te loolu ñii ay jeunes lañ, te du ci Banque mondiale tax ñu def ko, du FMI moo tax ñu def ko, xarañ moo tax ñu mën a def loolu noonu. Xarañ moo tax Aziz Ndiaye ni Ousmane Sonko tax na ñu xam lu ñu xamul woon. Mooy lan? Won na leen naka la ak yoon la. Gars yi tâtonné wuñu, làmbatuwuñu, mais toog wax démb wax ñu wàññi ceeb, seen xol yi di bon. C'est extraordinaire ce qui se passe dans ce pays.
Fekkoon ne bis ba la ñu taal Yaraax, seen crime imaginaire yooyu nga xam ne bu ma ko gëstoo man ba léegi damaa jàpp ne fenn kese la, parce que mënuma gis bis buñ taal, gisoo dara lu may micropolice. Micropolice ak journaliste yi fii ñu nekk, bu dara xewee la ñuy njëkk a def, ñoo fay njëkk a yëg balaa police a ñëw, parce que nit ñi laa wax, su jéyee amee danañ woo police di, waaye balaa police a ñëw ak sapeur ña ko yëg danañ filmer.
Boo leen gis ngeen jéem a profité, waaye man ak projet bii, man ak Ousmane Sonko, xoolal xooyal naan wala xooyal tuur dee moo ñuy tàggale.
Ci génération bi Ousmane Sonko ñëw ak Bassirou Diomaye Faye pour ñu mën a xam ne am nañ gaz ak pétrole. Gaz ak pétrole ñu ngi ko am depuis 1974. 74, 78 lañ ko commencé pompe, 360 mètres cubes par jour. Boobu ba léegi président fu ñëw doo ñu wax ne am nañ gaz. Ñan lañ ko doon jox? Ñan ñoo ko doon jël? Yéen ñooñu ngeen di wax ne baax na, ñi ñooñu ñoo defar réew mi, ñooñu ngeen di tagg.
Yéen, est-ce que vous avez compris quelque chose en fait? Je pense que vous avez rien compris. Or, ban at la ñu am or? Or nga xam ne mooy première monnaie d'échange dans ce monde. Ñun ñu toog ci yor ci or boo xam ne moo gën a pire or yi nekk ci monde, ci àdduna bi. Depuis 1900 ba xër ñebbe ba léegi, ñan ñoo koy gas?
Lu ma mer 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 nag, bu leen xalaat ne àdduna dina yàgg ba ngeen dégg ne Jiji bokkatul ci parti politique. Man ba keroog may sàngoo suuf damay politique, parce que àdduna lépp politique la. Yenn tappale yi man nekkuma ci. Di dund benn affaire bu ñu waxee nga naan non, man yooyu duma politique, duma nanga. Àdduna tout est politique. Sa doom yi nga nekkal sa biir kër da ngay politique pour ñu baax. Boo génnee ci mbedd mi, entreprise boo def da ngay politique pour ñu jël la. Politique mooy lépp loo xam ne da nga koy def mu nekk lu positif.
Fii ñëpp a xeex, góor Yàlla, fii ñëpp a xeex. Seen bopp sax rek ngeen xam. Billaay wallaay wa tallaay, toog sax faral Ousmane Sonko te joxoo ko xaalis, joxoo ko dara, sax xeex la. Faral ko rek laa wax te voteloo ko defoo ma ne faral ko rek te Yàlla tax laa xeex la.
Mais c'est dommage que Sénégal, la majorité des Sénégalais gëmloo nañ leen que ni politique yëfu xaj la, parce que ay xaja ci mës a nekk. Moo tax man ci tappale yooyu nekkuma ci. Man dans toute ma vie lépp politique la. Bu leen déggee ne maa ngi doxaani, damay politique, parce que ki ngay doxaani da nga koy campagne pour que mu mën laa nopp. Yéen ñaar ñëpp a ngi politique. Ku jigéen kaa ngi teg ay tusngal, di puudaru pacc paccal ween yi, di sol ay jiin, aj tuunam gi te fekk mbàq yi wàcc na, mu jël deru gaynde takk ci mbàq yi yëkkati pour jéem lu ne. Politique la.
Dire quoi? Comment Sonko du rek jamais de preuve. Non, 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 Jordan, Jordan, tu m'excuses hein. Ay Sonko dul rek, déglu ma bu baax moo la. Ousmane Sonko laa faral démb, moom laa faral tey, te moom laay faral ak suba. Gis nga wax ji may wax nii, bu leen ci dugg di profité fo ne daal yéen laa àndal. Du ma opposant de, dama ne waaye dama ne suba bu voté amoon, Ousmane Sonko laa jox sama carte. Mënumaa gis ko ko gën. Sama wax ji lu may bari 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 nii yëpp, mënumaa gis ko ko gën. Des fois faut frapper sur la table ndax ñu dégg ko, xam direction ban direction lañ jëm. Il me suit, il m'écoute. Ok, voilà, moi je suis pas un opposant. Bu leen dugg fii du buuxlu ay Ousmane Sonko fen rek lay def. Non, bu doon fenkat duñ ko votel. Yéen ñi ngeen àndal ñooy ay fenkat, moo tax mënuñoo am place, ñii ñu dàq leen. Baye Fall, man du ma opposant ah. Sama life nag koo ko xamul bu fi dugg. Baye, man wutuma nit, mais lii dafa neexul xanaa. Man j'ai des habitués, am na ñu may seetaan ñoo xam ne su may nit lañu. Ñooñu laa bëgg bu ñu dee cinq personnes sax ñu des ci, parce que eux ils me comprennent. Wutuma nit, ok, voilà, man wutuma nit.
Loolu politique la. Da ngay campagne, yaa ngi provoqué pour ñu nob la, da ngay politique. Yaa ngi may dégg? Nga jóg dem ca marché ba di jëndi, ñu ne la 1000, nga naan non, 500 laa yor nag. Yaa ngi politique, yaa ngi dialogué, da ngay politique. Àdduna lépp politique la. Kon génn leen ci li ngeen nekk. Yenn maire yu màgget yi, boo leen woowee ñu naan man duma politique, duma sax déglu mbiri politique. Ci politique ngeen dëkk, parce que dem ngeen ba seen karaw yi mu ngi yéeg, leel baa ngi gën a yéeg, géej gaa ngi puus, te terewut ku leen ne hein ngeen ne ah man moom duma ko bàyyi xale yi. Waaw, doo ko bàyyi xale yi, nga bàyyi sa àdduna bi ak ñenn ñi. Gis nga yéen ñooñu laay waxal. Xaaral xaaral ma defar, parce que tey dama fas yéene xuloo. Sama kanam gi ku ko gis xam ne tey dama fas yéene defante ba mu saf. Damay defante nag, ku yebu moytu say commentaire, xool la ngay def, parce que tey du ma bàyyi dara. Tey damay kolewu parce que yëfi tappale yi nekk ci réew mi ngeen war a bax.
Leen wax ne leen nouvelle bi nga xam ne patriote yi barki démb démb nekk di xataraayu genre sànkaa gi xataraayu fii non war ñoo bàyyi Lat Diop, pourquoi nangam. Gars yi tey leen, tey leen, bàyyi leen rëbëx rëbëx gi. Bu ngeen paree nag après bu ñu waxee yeey leen ngeen taxaw di jooy. Waaw, suñu réew siyaar naa la bu baax a baax grand, bàyyi ngeen jàmm bu baax. Génn leen ci li ngeen nekk, ngeen bàyyi yàkkamti ak tëñëx tëñëx gi ngeen nekkee. Patriote yi ëppal ngeen, soof ngeen, ñeme ngeen lu xotteeku, bëgg ngeen front, front bu jóg ngeen ubbi beneen front, bu taxaw ngeen tëj ko ubbi beneen. Bàyyi leen front yi ngeen ubbi, bari na trop trop trop. Y a trop de choses à dire, y a trop de choses à dire, guys. Nañu bàyyi la justice avec ses problèmes.
Sénégal fii nii gayen, yéen a ngi gis tey waa APR ñu ngi taxaw te instant nii di jël FMI, bëgg koo jël, jël FMI, bëgg koo jël daal. Xam nga ñàkkal fayda li nga xam ne moom la FMI wax. Xam nga mu leen que carrément am na jàngat yi bari yu ci war a def, parce que FMI man damaa jàpp ne complice la ak le gouvernement sortant. Man loolu laa jàpp, man sama xalaat bu gàtt la. Comme neex nag mën ngaa xalaat lu la neex, mais man dama jàpp ne FMI ak fi mu toll ci àdduna bi ak expert yu nekk foofu noonu, dette cachée warta mën a am suñu diggante moom ak Sénégal, warul am. Merci yaay askan wi.
Ah, gis naa leen bu ma defee benn vidéo xaw a mer di kaas. Gis nga kër da ngay dëkk ci biir kër gi, mer ci biir kër gi, toog ci biir kër gi pour régler sa mer, mais amul génn. Man politique bii, politique Ousmane Sonko, programme am bii ak projet bii, maag projet bi ba keroog projet bi di ma yóbbu armeel ya wala ma yóbbu projet bi armeel ya, pour mu leer. Kon yéen ñooñu dama bëgg ngeen noppal seen bopp ci yi ngeen di profité. Da ngeen fi mu toll nii problème mu leader ngeen am, problème mu leader. Man bu ma jógoon fëgg sama dënn sax ngeen topp sama ginnaaw, parce que xamu leen fi ngeen di teg seen tànk. Yéen kulunaa yi laay waxal nag, kulunaa yi ak waa ëhlu farañu fen dañoo neutre, ay doomaraam ngeen yéen ñooñu. Dama bëgg ngeen toppatoo li ngeen war a toppatoo. Lii na ngeen ko dagg ngeen partagé ko. Man àdduna du yàgg ba ma ànd ak yéen, àdduna du yàgg ba ma nekk nit bu neutre. Àdduna ñaara fi am, nangu mbaa bañ. Man nag damay bokk ci ñiy nangu. Nangu nag moom mooy tax nga gëm ne ci mission nga nekk. Da ngeen li ma leen wax, àdduna da ngay nangoo bokk, waaye bul nangu bañ a féete fen. Bañ a féete fen jikkoy caga la. Caga mooy def génnuma ci mbedd mi pour nobante, waaye laay wut. Na gàtt na gudd, na ñuul na weex, bu ñëw rek saañu jox ma koppar. Kooku jikkoy caga la. Dégg ngeen li ma leen wax? Na ngeen génn nag samay vidéo yi di wut lu ngeen di profiter. Fii mënu leen fee ñi daatu dara. Man sama bool dama bàyyiwul luy ñeddaatu. Maanaam du ma aw wan, man ndox laa. Boo sottee amul looy ñedd, amul looy siital, amul looy nangam. Dégg nga? Sotti nga wàcc na, ñedd moom amatu fi. Ndox mi tuuru na, tuuru na, jeex na. Kon mu leer. Voilà, léegi nag ñu ñëw nag ci problème bi, parce que Ousmane Diagne dañ koy topp. Ousmane Diagne dañ koy topp, moo yor fële, dañ koy topp. Buñ ko waree wax luñ ko war a wax, kulunaa yi amul kenn koo ci jàpp di am looy seddal. Ñu départ vidéo yi, ma commencé ci bii. Wax nag laa fiy bañ. Mbaa li ma wax leer na? Li ma wax mbaa leer na? Voilà, léegi ñu tàmbali fii, parce que man damay bëgg indi yu leer nañ teg ci kaw taabal ci ñu doog a wax. Yu leer nañ lay indi teg ci kaw taabal ci. Layam layam yooyu man nekkuma ci. Man li may wax dama koy wax mu leer. Nañ commencé kii.
Fii ñun du ñooñu, ah, du ñun, du ñu ñooñu. Lijjanti wuñ tey instant ay FMI ak ay neena nangama sangam. FMI fi mu ñu nar a yóbbu, loolu gouvernement actuel bi du ko mas a nangu. Moo xaaj nekk ay imbéciles yoo xam ne seen bàyyi dañoo toppoon Macky Sall, Macky Sall di ñu maral tat Macky Sall ba dem ba yóbbu Sénégal fii fi mu yegg si fii. Après ngay taxaw naan dag may jéem a jaay yoo xanaa xamoo ma, maa la gën a réew fuuf. Dama wëri sa bàyyi. Man ku ma saaga damay saaga sa ndey, amul sa demal ma ñëw. Fekkee da ngeen a yaakaar seen ndey ak seen bàyyi li ñu def ba jur ay saagakat, ñun noonu la ñuy def. Déedéet, ñun suñu ndey ak suñu bàyyi dañoo teg ci yoon moo xalam. Léegi damay ñëw ci li nga xam ne moom mooy Lat Diop mi. Balaa maa jël li nga xam ne moom moo nekk wax ci li nga xam ne moom mooy FMI ci yëfu dof yi nga xam ne moom la bëgg a def. Gis nga bu ñu bëggee am jàmm, xamu nu ñuy def. Non, dañuy siisu, bàyyi leen ak man. Xam nga bu ñu bëggee am jàmm, xam nga lu ñuy def? Dañuy bàyyi avec la justice sénégalaise mu def liggéeyam nu mu ko waree. Indépendance de la justice la ñu wone. Amut lenn loo xam ne justiciable dinañ ko def tey esam ñu gis ne que carrément lii jaaduwul, ñu koy bàyyi muy jàll. Bul fàtte ne Ousmane Sonko moom mooy contrôler li nga xam mooy l'action du gouvernement. Bu benn ministre boo xam ne defee lu mu warta def, moom am na droit tey instant ni interpellé ko. Kon ñàkk leen a wóolu mooy que ñàkk wóolu Ousmane Sonko. Di dal seen kaw moom mooy dal ci kaw Ousmane Sonko. Nañu bàyyi loolu s'il vous plaît guys, nañu bàyyi loolu s'il vous plaît.
Daal di jour boobu nag ci la Aïssata Tall Sall wax ne lépp ci la, xamoon ngeen ne lépp, xam ngeen ne lépp ci la bokk. Léegi ñoom boole nañ waa Pastef ak seeni militant, comme man waa man étant militant Pastef, man mu waral ma nekkoon ci live bi, jékki-jékki ñu ne ma gars yi dañuy voté loi bi, lépp lañ ciy boole.
Man jàppoon naa ne du ci nekk, comme li nga xam ne moom la ma député Pastef fi waxoon ci njëlbeen ga. Ñëw naa waa APR yi ne lépp ci lañ, Aïssata Tall Sall ne lépp ci lañ. Ban réaction la sénégalais bi di am? Rawatina man saa wolof, dama taal sama moto dem ba ensemble laajte Cheikh Thioro, di ko ñu ne ma di ko laaj, ñu ne ma foog ma woo ko, ma woo ko, jotuma ko. Ci laay doog ne Ismaïla Diallo woo ko, heureusement mu wuyu ne gendarme bi na ñëw. Ma dugg jaare ci ginnaaw. Bi ma ñëwee rat poñe laa ko def député. Man keroog bu ma kii, parce que maa ngi ko poñe ci bureau Cheikh Thioro, mais bu nekkoon ci biti la ñu ñëw dañ may jàpp, parce que boobu àndatuma ak sama sago. Léegi loolu ñu waa Pastef ñëpp xam nañ ne man ànd naa ak sama sago ci lu bari. Kon loolu li am mooy waa Pastef nag ca la ñu dem ne leen laaj leen, ñu dem ba ca biir mbir mi ñu ne lépp ci la bokk, ñoom ñu ne kaccet ñu ci. Boo xam ne Yàlla xam na ne su ma paree